Xoolal, techniquement dafa am leneen lu ci rax.
Ah, te xoolal live yi moo wane loolu nag.
Dafa technique te bu xeex amuloon, yooyu yëpp du ci génn.
Dëgg la. Fallou jigéen.
Parce que ndekete presse bi.
Ah, fa yaa ngi laal fu baax.
Presse bi coono bi ñuy dund bépp. État bi, convention yi war a signé ak presse bi yëpp, gone yi yor téléphone yi bokk Pastef di wër di saaga, ñoom lañ ko jox.
Borom toog muy dox yi.
Waaw, léegi taxawaalu muy dox la.
Dëgg la, dëgg la.
Muy benn nit am ko cinq convention ba Azura naan leen wàññi leen cinq yeeg six yi, ñamal leen, ñamal ñeneen.
Mosal ñeneen.
Mosal.
Kon yëpp mbir mi ñamante la.
Ñamante la, ñamalante la.
Ñamalante la.
Ñamante nag lu leen la mën a doon ñamalante. Pour procureur ba nga xam ni ñamante mooy ñamalante.
Dëgg la. Waaw, ñamalante la ñu wax.
Ñamalante la ñu wax.
Ñun yóbbu ci yaam.
Ñun ba tey ñu ngi ci politique.
Waaw. Génn.
Ndekete mbir yi ñamalante la.
Ñun xamuñu ko woon.
Te ñun yëguñu ne ñamalante la.
Ñun yëguñu ko woon.
Waaye ñun kañ la ñuy ñam?
Xanaa mu fi jógee.
Fu ñu ñamee?
Jógee.
Léegi xoolal presse bi lañ dund. Ñu dagg convention yi, jox ko gone yi saaga, ñu yor seen
Xam liggéeyuñu. Ay jaaykatu Jaaykatu téléphone ak dawalkatu camion.
dara. Jaay ko téléphone yu daanu, dawal camion yuñ dàq, baykat yu seenu tool na naat nangootul, ñoo fa daje, ñu jox leen téléphone, jox leen ay convention, di leen jox suñu alal, bañ dem ba di ci xeex, di ci reyante.
Mais
Waaye Iliman Lam
Moo ñu tooñ.
Iman Lam.
Mi nga xam ne Pastef, xam nga luñ ko waxul ni ko da ngaa biir wasin.
Bàyyi noonu.
Loolu dong lañ ko waxul. Iliman Lam, Macky Sall lay gor.
Ay ko.
Waaye bi mu fi jógee la ñu goree di ñu bari feeñ ci ginnaaw.
Waaw. Iman Lam ñi yàq nañ ko moom.
Iliman Lam pattam dañoo foogoon ne patti dignité la.
Ndeysaan.
Dëgg la, patt nee xalaate booy yii la.
Patti ku jàpp njàmburam, ndekete patti ku ragal la. Iliman, da ngaa ragal te billaahi li ngay daw fa ngay daanu ji moo koy gën a garaaw.
Téeméeri junni yoon.
Xanaa daanu na ni.
Parce que feeñ na xaati, am na lu ci jot a feeñ te des na. Azura wax, am na ñeneen ñu war a génnaat wax.
Dinañu génn waxaat, léppay génn.
Jàll na.
Xam nga lu mu wanewaat mooy ndekete nit, waxuma kilifa de, waxuguma kilifa, nit buy siqal daa war a siq ak nawleem.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la. Fall, baax nga wax.
Nit day siq ak nawleem.
Dëgg la.
Barkele daa laaj lan moo tax bagage bu jóg ñu sëf ma ko ba gën a diis lañ may sëf te duñ ma noppal ci yar. Maam ji ne ko sa baay da koo siqut ak nawleem. Barkele fas mooy baayam, mbaam mooy ndeyam.
Ah waaw, bu nga expliqué loolu. Barkelle.
C'est-à-dire boo jekkee ba nit mën a toog ci télé naan diw daf maa woo téléphone, ki ma doon ki ñu doon saaga, Iliman Lam, Azura nee na Iliman Lam moo ko woo téléphone.
Ne ko maa ngi ànd ak yow.
Ni ko maa ngi ànd maa ngi am ku ma lay booleel.
Koo xam ne yow dafa saaga Macky Sall.
Moom pas Macky Sall moom.
Mu Waaw.
Moom mi.
Maa ngi am ku ma lay booleel, joxe 500 000 te Iliman Lam mooy kan?
waaw.
Mooy ki Macky wóolu woon ba buy dem umra moom lay àndal.
Régi beneen parti Elimane Lam bi à part.
Iliman, Macky da ko wóolu woon ba buy dem umra moom lay àndal. Bu Macky daan dem ci yonent bi di ziyaare di mot li faratam, moom lay àndal.
Moom lay àndal. Moo laa Waaw, la ko fi yàqul moo Wallaay.
Kóolute foofu la tàmbali. Foofu la yem. Iliman Lam moomu waa Pastef daan ko wax lu ne ba mu des am nga doom tey.
Lu ne.
Biir nga wasin nga rek la daawul dégg.
Dëgg la.
Mu ne pat man ma bokkoon ci ñi gëm ni dafa déñ tax mu noppi.
Man mii.
Dafa maandu tax mu noppi. Day seetaan ñi dañu bëgg mbir bi tax mu noppi. Ndeketeeg noppeem noppi ragal la di ger goney Pastef yi ci suuf. Azura ko wax.
Dëgg la.
Jox ma 500 000.
Iliman yaa bette.
Yooyu Ilimaan.
Iliman li nga defa sagare.
Moo tax ku sekk ñii.
Iliman mënoon nga séq ak ku ne.
Ba mu des ñii. Xale yi.
Ba mu des xale yi Pastef yi.
Waaw, soo seqee sa ku dul sa nawle de feeñ rek.
Waaw.
Sëriñ boobu ca wet ga, sëriñ boobu nag yàgg na ko def. Sëriñ boobu li du gan ci moom.
Non, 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 c'est un habitué des faits.
Et puis yow dëgg sëñ boobu xale yi nee nañu.
Lii ci deretam.
Moo ñu jox, moo njëkk a jox 1 million deux. 1 million ñu ko tuuti na. Mu yokk ci 200 xaw ma 300.
Mu dolli.
Ba pare nee na moo créé seen te sëriñ kenn dégg ko. mu wedd.
Moo Sëriñ booba njëkk a dajale ñoom ñooñu tuddee seen bopp ay influenceur yu Pastef yi, moo leen njëkk a dajale di ànd ak ñoom di fu ne mu kalaayoo na fa.
Waaw, influenceur.
Am yum leen dig, am yum leen Fu ne mu kalaayoo na fa moom moomu.
Waaw, au niveau de Kaolack. Waaw. Feeñal digital bi.
Bañ demee ba jutuñu ca lañ doon xaar, dañoo génn di ko saaga.
Waaw, ñoom ñëpp.
Looloo commencé yëngal sax diggante sëriñ ak APR ak Pastef.
Voilà.
Sëriñ bu moom ma lay ba Azura ne bi mu ko fekk jee jox na ko moom it xaalis.
Ak a ñaaw.
Mu ne ko doyul, mu dolli. Mais Sëriñ buub ndekete layaamam ji lépp mi ngi gor gone yi ci suuf.
Doyul mu dolli.
Lan la ko gone yi ëmbal?
Non, bul ne ger ne neel mi nga am lu mu sekk ak gone yi. Bul accusé, wóorul di bul accusé.
Non, li Azura wax ci lay tënk.
Waaw, mais bul accusé, neel rek mu ngi kii.
Non, Azura dani jox nañu xaalis.
Waaw.
Waaw, ki la jox xaalis looy liggéey? Ki la jox kay Attends, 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 xaaral.
Mais jox nañu rek, waxal
Ki la jox kay Ki la jox, lan nga ko defal?
Mais bu ko qualifié, xam naa li defal la, defal li ma la wax rek, xam naa li ma la wax.
Lan nga defal jox la?
Dara.
Daa am looy moytu.
Waaw.
Léegi Waaw, mooy xoolal.
Wala ba loo bëgg. ndax Boobu doona neexal ñii.
Aysatu, daa am looy moytu.
Waaw.
Moytu gi sax moo ci gën a fës. Nga goney Pastef fii mënuñoo apporter sëriñ Dara.
dara. Dara ak a leer.
Du communication, du dara, y a rien du tout.
Mais sëñ ko gën a xam.
Da nga am looy moytu rek. Muy seen làmmiñ yi.
Waaw.
Li ciy génne moo tàng.
Mais ñaaw na.
Nga di ko moytu. Loolu lan la gor di moytoo loolu? Ku am lu ñaaw di la ko jox, loo koy moytoo?
Dëgg la.
Ñaata nit am lu rafet di la ko jox? Man nag ki ma gën a bett mooy Iliman Lam.
Man mi moom.
Parce que dama ko nawoon.
Ah, gars yi 72 heures yi la ñuy bañ.
Ba pare sopp ko.
Mais soixante bañu.
Lan la ñuy ragal? Lan la ñuy ragal ci ku làmmiñam tàng?
Gëma di Yàlla rek.
Lan?
Ak gëm ñàkk gëm seen bopp.
Sëriñ bokkoon ñoom it ci ñi doon joxe ci suuf.
Ci suuf, mais looloo feeñ.
Waaw.
Loolu génn.
Mais loolu dafa ñaaw.
Moo tax ma ne xeex bi dafa am importance. Xeex bi mënu woon ñàkk.
Lu mu génne dafa bari.
Mais Fall, est-ce que lii nekkul?
Jëfru la, jëfru national.
Waaw. Lii Fall ko tuddee lii.
Xoolal.
Ñi ñaaw na.
Xoolal, du jëfuru de.
Lan la?
Maanaam nëbb lu xeeñ. Ala kulli xaal day gilli.
Dëgg la.
Nëbb lu xeeñ la. Da ngaa fekk lu baaxut nga doon ko def.
Di làqatu.
Adama, ñàkkul ci sa dund am na koo mas a séqal teraanga, waaye lu mën a xew ci àdduna doo génn di ko wax.
Ak dëgg la. Dëgg la Fall, dëgg la, dëgg la.
Parce que nitee moo ne ci yow.
Nité, c'est le mot.
Kooko yëg ni nitee ngi ci yow, mu seq ak yow.
Dëgg la.
Parce que nawleem nga.
Dëgg la.
Sëriñ Mbuub yeewute gi ne ci moom, dongob daara bu wër àdduna.
Ak fi mu toll ci àddina.
Xam lépp fi mu toll ci àdduna.
Wallaahi.
Xool gone yi ak ni ñuy dundee ci internet bi, nga sañ a séq ak ñoom, xamul na ni bu weer jotee ñu weer ko.
Dëgg la.
Moo tax jartul dara, sëñ bi jartul dara si àddina.
Xamul na ni bu weer jotee ñu weer ko. Li ma gën a naqari loolu ci la bokk.
Man mii.
Xamul na ni bu weer jotee ñu weer ko moom.
Sëñ bi ñëpp a teg gàcce. Ñëpp.
Sëriñ waroon naa gëm ni saa bu weerante jotee ñu weer ko ci mbedd mi.
Waaye gëmul boppam.
Te maa ngi ko koy waxaat, ñii mënuñu ko apporter dara.
Sëñ boobu la Yàlla teral. Juddu fekk sa baay baara Liggéeyal la, nga liggéeyal sa bopp, waaye nga daw
Sëriñ Mbuub. Aysatu.
di muru ay xale.
Du yoon.
Aysatu.
Non, dafa ñaaw.
Sëriñ Mbuub mu xam ko mu ñàkk koo xam, gone yi mënuñu koo apporter dara. Dara.
Dëgg la.
Dara. Xam nga lan lañ koy jural?
Lii.
Jural ko ay noon.
Waaw, mooy lu mu am nii.
Soppe moom mënu ko, mënuñu gone yi mënuñu ko yokkal dara ci dundam. Dañ koy wàññi.
Gëmul boppam.
Waaye amuñu luñ koy yokkal.
Gëmul boppam.
Amuñu dara luñ koy yokkal. Léegi nag li ci garaaw mooy li ma tax xam mooy Azura nee na xuma ban directeur woo na ko ni ko dama am programme Touba, nee na mu woo Kayre.
Waaw.
Nee na ñu yegg si Touba, bi muy ñibbi si directeur bi yëkkati 200 000 jox Kayre. Azura ko wax.
Moo ko wax. Waaw, moo ko wax moom.
Waa Aysatu, fan la Kayre demal réew mi ba ab DG?
Waaw, ñoom seen liggéey loolu la daal.
Xaaral, fan la Kayre demal Sénégal ba ab DG sañ a yëkkati, DG boo xam ne avant muy nekk DG amul woon 2000 yum jox Kayre, nekk DG, nekk ci suñu ay privilège tax mu mën a yëkkati suñu 200 000 jox ko Kayre ci diggante départ Dakar ñëw Touba? Waa léegi marchand ambulant bi toog di xaar 3000 bu mu bénéfice joxe ko dépasse am, nga fekk ko fi mu nekk na ko jóge fi.
Wa nga dëgg.
Te muy sénégalais.
Wax nga dëgg.
Wala Kayre day sénégalais, kooku moom di Guinéen? Ah.
Walaay dëgg.
Laaj bi loolu la: Kayre day sénégalais, kooku di Guinéen?
Fi mu bokk, xëy na fi mu bokk baax.
Ah.
Fi mu bokk.
Azura mi wax ni jox nañu Kayre 200 000, ku mën a jox Kayre mi Azura rek woo na ko ñëwa ñu dem 200 000. Azura moom kon lu ko directeur ba jox ca bis booba?
Loolu xaatu.
Loolu mooy laaj bi.
Wax nga dëgg de.
Lan la ko jox? Azura moo woo Kayre ne ko nañ dem.
Ñu dem kooku.
Mu ñëw rek kooku jox Kayre moom à part 200 000 moom Azura lu ñu ko jox Ci suñu alal booba de am na koo xam ne ba mu añee réerul, te avant muy am añ xaw naa dee ci réew mi.
ne ko téyel lii. Ah.
Te ñoom ñoo ko ne woon projet bi bu ñëwee lépp baax. Ñoom ñoo ko ne woon projet bi bu ñëwee lépp baax. Lépp mujj. Léegi nag li ci feeñ mooy xale yu am jot di taxawaalu.
Dëgg la.
Te seen biir taxawaalu ñuy lekk alalu réew mi, looloo waral seen xeex bi. Seen xeex bi waral seen reyante bi mooy intérêt yi nga xamante ni si ñoom ñi ngi koy am.
Loolu xeex bi.
Dem ba jàpp ne Azura moo leen ëppale ci intérêt yi.
Loolu kese la nag.
Loolu kase indi xeex bi.
Dëgg la Fall.
Xam nga moo tax ñu def seen coalition ànd contre Azura?
Waaw.
Mooy intérêt yi ñuy jot a mos.
Waaw.
Te dem ba jàpp ñi ñu xam ñi ci ëpp Azura lañ gën a féeteel.
Te Mais gisoo après Azura ba mu génnee dem toog ak Wally.
Te feeñ na. Parce que Waaw, moo tax man la feeñ na, feeñ na parce que Azura sel lañu gis Waly Diouf bu jaa dem seeti ko, seetiwul Njaay Touba. Gisuñu image bu mu seetee Njaay Touba.
Dëgg la.
Te ñoom ñaar a xeex.
Wally génn dem ci Azura, waaye gisuñu fu mu demee ci Ndiaye Touba.
Non, sama Azura sama dem këram.
Ah.
Azura ma ne foofu kër waa.
Waaw, mais ñoom la rek, ñoom lañ gis rek.
Ñoom la.
Ñoom lañ gis rek, mais gisuñu fu Gisuñu benn image bu mu toogee Ndiaye Touba.
Demu fa. Te xam nga Azura sax nee na Waly Diouf Bodiang moom Azura moo leen présenté ñoom ñëpp.
Voilà, fi laa jëmoon. Azura neen leen maa leen njëkk a xam Wally.
Dëgg la.
Maa leen présenté Wally.
Dëgg la.
Newaat yaa xuma nan maa la présenté Serigne Boub.
Non, gars yi xamuñu booy yi de.
Hmm?
Xamuñu booy yi de.
Teg ci ginnaaw bu Serigne Boub gisee sa vidéo na da nga koo neex, dégg nga Azura fa mu demati.
Mais ma loolu ma garaaw.
La garaaw lu garaaw.
Non, loolu garaaw la. Sëñ boobu dafa gis sa vidéo. Non, dafa ne jabaru sëñ boobu moo gis vidéo ndaw si Fatima, ne ko présenté ma ko, daf ma neex.
Déedéet. Dégg Dégg ko Azura kon.
Non, loolu la wax.
Serigne Boub la wax, Serigne Boub.
Dégg naa ko. Non, dafa ne jabaru sëñ boobu.
Après la indi jabar bi mu présenté yaa Fatima ba pare. La indi jabaru Serigne Boub. Ak maa mën a déglu ñii ay satu. Su ma koy déglu weñ du su ma koy déglu weñ du naaw.
Non, lii
Dañu Serigne Boub moo gis vidéo bi ne bëgg na xamanteeg ndaw si.
Ñaaw na.
Mu woo ko téléphone, woo yaa Fatima téléphone, paas ko Serigne Boub. Avant gisante bi, paasante téléphone moo ci am ba pare. Xool ci kilifa gu toll ni Serigne Boub.
Non, sëñ boobu moom man waaye di sëñ boobu man dafa ma jaaxal, dafa ma choqué. Sëñ boobu waaye di.
Wàccee boppam ba tolloog Azura mi ba ñuy dund yooyu, mu war ko génnee ci internet bi. Teg ko.
Ak leen Sëñ boobu nag moo xamul boppam. Sëñ boobu xamul boppam.
Moo tax léeg-léeg Yàlla teral Yàlla teral koo xam ni du xam ni Yàlla teral ko.
Weer, Fall, yaa ngi am solo. Sëñ xamul boppam.
Léegi Yàlla teral koo xam du ko yëg. Waaye lii nag bu ci yeewuwul ñàkk, gis nga li ko dal nii, buntam yi ibbeeku. Sëriñ buub naa la wax benn affaire nag. Billaahi wallaahi wa taalaahi, laataa ñii di ñëw réew mi, ñi ko fi respecté woon moo ëpp ñi ko fi yeb.
Dëgg la.
Foofu dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Parce que kumpa la woon.
Ñu naw la woon, kumpa la woon.
Voilà.
Kumpa la woon. Sëriñ Kumpa la woon.
Kumpa la woon.
Kumpa la woon.
Kumpa, parce que da nga ko ragaloon pour ñeent. Muy ndaw la lu ne ci liggéeyam rek, yow loolu rek nga xam ci moom. Beneen bi ci des, war ma gim jox kilifa dina yëpp benn la.
Dëgg la.
Ñaareel bi, ñetteel bi, état bu fi ñëw jox ko cër. Ñeenteel bi, ndongob daara la. Mu doonoon kumpa ci yow, nga ragal ko.
Dëgg la.
Parce que ñeent yi mu téye woon a tax. Waaye xoolal bi ko gone yi saamee Xoolal bi nguur gi daanoo ba gone yi dog dogay tee ko ci marché yi, ci internet yi.
Waaw, mit bi daanu na.
Moo tax kii génn saaga ko démb, xaw ma barki démb, parce que dara nekkatul ci diggante moom.
Amatul dara.
Lu tax mu di ko ragal, dara nekkatu fa.
C'est vrai.
Te keneen dina xoolal, keneen dina ko saaga léegi balaa yàgg. Gone yi Pastef yi, keneen dina génn saaga.
May la Keneen fi mu toll sëñ boobu sutura moo su ñu waxee.
Parce que ak ndànd foy foy la.
Waaw.
Foo jaar jàll.
Gëmul boppam.
Waaye waaye Ilimaan Lam.
Alalu bayti naan Kooku tamit déception. Waaw, Pastef léegi mais Fall Mais Fall, Pastef lu ñu mun suul ndaanaan ba pare, ndaanaan si lu gën a gaaw moom ndaanaan ñu suul seen bopp.
Bett nga góor ñu bari.
Am na ñoo xam ne Waaw, du ñu ay ndaanaan.
Est-ce que ay ndaanaan lañ woon?
Du ñu ay ndaanaan. Macky Sall moo leen ko defoon rek.
Parce que suñ nekkoon ay ndaanaan duñ def lii.
Duñ def yii.
Parce que ñi fi nekkoon ndaanaan ñi ngi continuer di nekk ndaanaan ba tey.
Suufa yi. Duñ def yii. Man Ilimaan Lam moom daf ma bett.
Nekkoon ndaanaan.
Parce que man dama ko nawoon te xaw ma ko.
Dama bett, man xam naa ko bu baax.
Xaw ma ko, naw ko.
Mais Elimane, est-ce que bokkuloon ci liste gars yooyu ñu waroon kii? Est-ce que du yooyu tax quoi? Parce que aussi des fois tu te poses des questions quoi sur le pourquoi bu ñu war a taxawee nii quoi.
Mais man ma jaaxal mooy
Mais du dem ak ngorom.
Waaw, mais Fall, li nga wax rek, mais Elimane Lam naka la.